Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte nag di fas yéene àndati ak yéen ci waxtaane tem boo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal képp kuy éducateur, képp kuy yarekat, moo xam waajur nga, moo xam jàngalekat nga, moo xam niveau de responsabilité boo mën a am rek, yaakaar nañ ne tem bi ñu fas yéene waxtaane dina la war soxal. Tabaarakallahu, te moo di tarbiyatul banaat, muy yarum xale yu jigéen yi, éducation des filles wala éducation des jeunes filles, muy itte ji ñu war a def ci di jéem a yar suñu doom yu jigéen yi ak suñu sët yu jigéen yi. Tabaarakallahu, moom xam naa li tax doomu aadama daal waruta noppalu yenn noflaay yu ëpp yi, mooy responsabilité bi Yàlla gàll ci suñu loos. Mission bi ñu Yàlla chargé moo nekk mission bu diis a diis a diis, ba nga xam ne saa yu ne war nañ ciy dox wala ñu ciy xalaat wala sax di ci waxtaan. Tabaarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax nañu ci, soññ nañu ci, yee nañu ci ba tàyyi. Defe naa am na fum naan kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wala kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi. Wax ca yu bëree bëri banaan arrajulu raa'in fi ahli baytihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Yam ca wax yaatu na, waaye wax na niveau de responsabilité góor, wax itam niveau de responsabilité bu jigéen. Waaw, nee na góor gu ne responsable nga ci sa ay famille, ci sa ay ñoñ, muy sa waa kër, moo xam soxna yàlla, moo xam doom yàlla, moo xam jarbaat yàlla, moo xam sët yàlla, ba ci jànq balay liggéeyal sax, ñoo ñépp rekk am nga ci ñoom responsabilité. Waaye jigéen itam responsable la ca ménage am, kër gu muy sëyee responsable la fa ci di toppatoo wàllu ñam, wàllu lekk, wàllu naan, wàllu cetug environnement ba, wàllu cetug nit ña, waaye wàllu yar ca jikko yu baax. Kon jigéen kenn amul responsabilité mu des, donte góor a koy teete, donte góor a koy jiitu, donte góor a koy yilif, waaye kenn du ko bàyyi nag mu ne yàcc yàccaaral. Moo tax mbokk yi, ñun ñépp bu ñuy wax wàllu yar, wàllu éducation, war nañoo ittewoo lool yarub jigéen. Léeg-léeg nag nga dégg ku naan njàngum jigéen sorewul, njàngum jigéen sorewul, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm notion wu femme au foyer. Maanaam jàpp nañ ne jigéen daal togg, yàq, fóot, raxas, sang doom, Nàmpal, moom daal bale. Jàpp nañ ne yooyu rek moo ko tax a ñëw ci àdduna. Am ñu naan doom ju jigéen jàngaaniwul, doom ju jigéen jàngaaniwul, ndey jaay royuwaay ja. Am déet, am na ñuy wax loolu. Doom ju jigéen jàngaaniwul, ndey jaay royukaayam. Naam, ndey ku baax la, ku wara mën a nekk royukaay la, waaye nag sens bi nga koy waxee moom lu mat a jubbantiwaat la. Muy dañuy jàpp ne doom ju jigéen wërta dem école, wërta dem daara, daa war a toog rek ci wetu ndeyam mu di ko jàngal togg ak fóot ak baleeg raxas ak paaseeg yu mel noonu. Lu baax la, waaye nag buñ ca yemee rek te fekk yaay ja amul niveau intellectuel, amul xam-xam bu mu mën a jàngale doom ja ci lu mu munta ñàkk xam ci diineem wala nu muy gérer àddunaam, su boobaa itam rëq-rëq day am nag. Waaw, moo tax kon jigéen itam ku am wàccuwaay la ci société bi. Waaw, ku am wàccuwaay la ci société bi, ndax doom ju jigéen mooy ku ndaw ka, buñ ne al bint, muy une fille wala la fille wala la jeune fille, xale bu jigéen. Xam nga dana judd rek nekk liir, nekk parental, nekk disquette bu ndaw, nekk jànq, ba ni muy nekke jeek, ba na muy nekke mère wala màgget. Waaye ci processus de croissance am, muy ni muy màggee wala processus d'évolution wam, dana màgg ba dégg turu soxna. Soxna moo di épouse wala femme. Waaye dana dem ba dégg turu yaay. Dana dem itam ci niveau xam-xam ba dégg turu maîtresse wala professeur ak yeneen ak yeneen. Kon mel na ne mission yi xaar jigéen bari na. Kon jigéen su baaxee lu baree bari baax ci famille bi, waaye su yàqoo itam lu rëy yàqu. Moo tax suñu xoolee téere Yàlla bi, am na nuñ daan jëflanteeg jigéen, muy ca jamonoy jaahiliya, époque des ténèbres. Waaw, jamonoy jaahiliya muy époque des ténèbres, époque de l'idolâtrie, muy ña daan jaamu xërëm ceddo ga. Ñoom day ñu suufee loon jigéen lañu, ñu réere woon jigéen lañu ak importance bu jigéen am. Xamuñu woon wàccuwaayu jigéen, xamuñu woon gëddëb jigéen. Ndax ku ci masaana am doom ju jigéen day mer ne amul njariñ, moom dangay woddaka jox muy lekk ak muy naan, bu feebaree nga faj, su màggee gàddaay dem sëy ak geneen góor nga ñàkk ko. Moo tax Yàlla daan wax ne wa ida bushira ahaduhum bil untha walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Waaw, nee na ku ci masaana am soxna ci ceddo yi, soxna si tollu diggante, ñu xëy ne la soxna sa mucc na, nga ne lu mu am, ñu ne la jigéen, nga daldi fas sa xar kanam. Waaw, jàpp ne doom ju jigéen amul njariñ. Waaye Yàlla mi bind gën a xam li am njariñ ak li amul njariñ, moom condamné na attitude yooyu, maanaam àndul ci doxalin woowu. Waaw, am na ci ñoo xam ne dañ daan suul seen doom yu jigéen, maanaam bu seen soxna masaan accoucher, masaan am doom, masaan mucc, ñu ne doom ji lan la, ñu ne leen jigéen la, ñu ne kon duñu bàyyi mu dund. Waaw, ndaxte ñoom charge ya nga xam ne moom lañ cay toggoo ci di ko dundal, di ko jox yére muy sol, di ko jox muy lekk ak naan, te su màggee sëy li kaneen, loolu lañ daan iñaane ba tax ñu ko daan suul muy xool. Am ci ñoo xam ne ki seeru rëy rëylu dañu daan jombale seen bopp am doom ju jigéen mu màgg kaneen takk ko, ñu naan diw di way goroom. Waaw, ñoom weesale woon nañ seen bopp di nekk gorob kum mën a doon. Lii xewoon na fi lu jiitu lislaam. Waaw, boo defee nag mu doyoon waar lool, waaye Yàlla ñaawlu ko ci alquraan itam. Ñoom Yàlla ñaawlu na seen attitude boobu, attitude irrespectueuse boobu, inhumaine boobu. Waaw, muy seen jëfin boo xam ne jëfin bu ñàkk teggin la, jëfin bu nitoo diku la. Waaw, mu mel na nag am na ñoo xam ne egguñ ci fa ceddo ya tolloon, waaye daanaka nag sëreewuñoo ceddo yi. Ndax ba tey jii am na ñoo xam ne jàpp nañ ne jigéen amul njariñ. Ba bu seen doom, seen soxna boog, bu seen soxna amee doom ju jigéen, naam duñ ko wax ca kaw, waaye seen xol nag du sedd. Te loolu baaxul, ndax jigéen mooy jiwu, maanaam àdduna su doon tool la, jigéenay semence bi, mooy jiwu bi. Waaw, waaye ñu bari nag xamuñu ko. Waaw, léeg-léeg nga gis ku suufe niveau ba bu soxnaam amee doom ju jigéen sax mu jaare ca fase ko. Waaw, wala am koo xam ne soxna sa buy am doom di amaat doom di amaat doom yépp di doon ay jigéen yu tegaloo, soit dañ koy fase wala ñu takkal ko wujj teg ko ne leen ni tege. Waaw, fala tamilu kullal mayli fatadaruha kal muallaqa. Waaw, moom bu doom yi muy jur nekkee jigéen, maanaam soxna si nga takk soxna muy am doom, ñu naan soxna si de dafa jigéen, dafa jigéene, doom jum am jigéen lay doon, nga mujj ne ah naa ko fase mu dem, wala ma wutal ko ñaareel, wutal ko wujj rek, bàyyi ko, négligé ko. Te mbokk yi, soxna si am doom yu jigéen rek nga bëgg koo sanctionné ne danga koy fase wala nga takkal ko wujj, moom tooñul ndax dogalul, yorewul dogal di. Innal injaaba amrun qadari. Waaw, amrun qadari, amruhu bi yadillah. Mbirum accouchement muy am doom, kii mooy am góor wala kii mooy am jigéen, wala kii mooy am góor kase, kii mooy am jigéen kase, wala kii mooy rax ñi nekk góor ñee nekk jigéen. Yàlla nee na loolu ci sama loxo dong la nekk. Yàlla moo wax ne yahabu liman yashaa'u inaatha wa yahabu liman yashaa'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukraanan wa inaatha wa yaj'alu man yashaa'u aqiima. Yàlla nee na maay dogale nu ma neex ci ni doomu aadamay jure. Waaw, Yàlla nee na doomu aadama sax ni muy jure dama ciy indi diversité ak wuute. Ñu ne ko waa wuute gi ngay indi ci ni doomu aadama di jure, noo ñu koy leerale nu mu demee? Yàlla ne am na ñoo xam ne ay jigéen rekk laa leen di may, ay jigéen rekk du rax góor. Am ca wet ga ñoo xam ne ay góor rekk laa leen di may, du rax jigéen. Am ñoo xam ne nag dama leen koy raxal, dama leen di may njur mu raxe, mu mélanger, ñenn ñi nekk góor, ñenn ñi nekk jigéen. Am ñoo xam ne dama leen di bàyyi ñu jaasir faf. Waaw, am na ñoo xam ne dama leen di rendre ñu stérile. Waaw, nga xam ne stérilité sax muy ki nga xam ne dafa jaasir, amul benn doom, du góor du jigéen, dogalub Yàlla la. Kenn du ko yedde kenn, kenn du ko ñaawale kenn, kenn waru koo sikkale kenn. Ndax yow mi am doom, moo xam góor kase la wala jigéen kase la wala góor ak jigéen, du sax njàmbaarte de, njàmbaarteg Yàlla la ak xarañam ak coobareem. Kon mbokk yi, Yàlla ko fonk jigéen la, ndax bu ngeen di xool bi muy lim xarañam ci ni muy mayee doom, ne am na ñoo xam ne dama leen di may jigéen, am ñoo xam ne góor, am ñoo xam ne jigéen, jigéen ak góor, am ñu may bàyyi ñu jaasir. Ca lim ba jigéen la njëkk a tudd, yahabu liman yashaa'u inaatha. Waaw, te bu ngeen di seetlu sax ba muy tëj, jigéen la mujjee. Yahabu liman yashaa'u inaatha, foofu tudd na jigéen, moom la ubbee. Ba mu ne wa yahabu liman yashaa'u dhukura aw yuzawijuhum dhukraanan, lu mu tëje wa inaatha. Gisoo de, kon kuy xeeb jigéen yaa xamul, waaye du Yàlla de. Yàlla xeebul jigéen mukk, Yàlla wàññiwul darajay jigéen mukk.
Déedéet, doyadalu ko mukk. Waaw, wa defee kon nag kenn ku ne lu la Yàlla séddee, na nga ci kontaan. Kenn ku ne daal lu la Yàlla séddee na la neex, ndax du man, du yow mi may déglu, du kaneen. Fu yiw nekk Yàlla dong dong moo ko xam, ba xam yiw a ngi ci góor wala yiw a ngi ci jigéen wala mi ngi ci ñaar yépp, Yàlla xam de. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ naan ko soxna sa mucc na, am na doom, mu ne lu soxna sa am, ñu ne ko góor, mu wane mbégte mu jéggi dayoo, te xamul ne wallahi su xamoon la Yàlla denc ca góor googu, au lieu que muy kontaan ak ree ak di tëbaka dalaka fecc, waaye dafa waroon tëju di jooy. Waaw, ndax yaa ngi kontaan parce que tout simplement sa jabar wala sa soxna doom bu góor la am, fekk ndeke doom la joo xam ne su màggee dalay sonal. Waaw, fu mu toll ma ngay drogué wu, ma ngay naan sàngara, ma ngay def li ñuy tuddee quinze, ma ngay wër di sàcc, ma ngay violer doomu jàmbur ya, ma ngay indi fitna ci askan wi, ñu koy tëj police di la woo, foo toll ngay dang dangi di dang dangi di sonn ngir moom. Te moo ne ba muy judd yaa ngi doon kontaan naan ay waay am naa doom ju góor waay. Waaw, moo tax Yàlla moom kenn xamul fan lay def yiw. Léeg-léeg nga gis koo xam ne itam dañ naan ko soxna sa mucc na, mu ne lu mu am, ñu ne ko jigéen, mu ne oh maa ngi doon espérer mu nekk góor waay, ay bu nekkoon góor waay ndeysaan. Fekk ndeke jigéen ji bu màggee jigéen juy man góor lay doon. Waaw, mooy wàcce ndeyam ak baayam ci dépense, mooy fay courant ba, mooy fay ndox ma, moo leen di yóbbu Màkka, moo leen di faj bu ñu feebaree, mooy jël mboolem charge kër gi. Lu jar a bàyyi xel la, soutien de famille lay doon. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne laa takrahul banaat fa innahunna al muannisaatul ghaaliyaat. Waaw, laa takrahul banaat fa innahunna al muannisaatul ghaaliyaat. Nee na waay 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 waay, bu leen di xeeb seen doom yu jigéen yi waay, yéen góor ñi, bu leen di merati mukk, buñ ci kenn, bu ci kenn soxna amati, wala buñ ci annoncé ti kenn ne ko sa soxna am na doom, nga ne doom ja lan la, ñu ne la jigéen la, ngay mer. Waaw, kuñ ci waxati sa doom am na wala sa soxna am na doom ju jigéen, bul mer de, ndax nee na jigéen ñooy wéttal yi gën a am valeur, ñooy wéttal yi gën a cher. Laa takrahul banaat. Waaw, buñ leen waxatee seen soxna am na doom ju jigéen, bu leen ci wane mukk mukk màndargam mécontentement wala mer, ndax nee na doom yu jigéen yi ñooy wéttal yi gën a cher. Waaw, moo tax nag kon ndeke xel mu dal nekkul ci am doom ju góor wala doom ju jigéen, waaye li war a dalal suñu xel rek mooy am njaboot. Njaboot ku ko am rek war ngaa sant Yàlla, war ngaa kontaan, war ngaa bég. Moo xam njaboot ga góor la, moo xam jigéen la, moo xam góor ak jigéen lañu. Loolu lañu Yàlla sant ca lam ne woon walladina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaama. Ca ba muy wax ibaadu rahmaaniya, muy jaamu Yàlla yi Yàlla nangul seeni qualité, seeni critère. Nee na bokk na ci ñi nga xam ne ñooy jaamu Yàlla yi Yàlla nangul, ni ñu leen di xàmmee ci seeni qualité ki seeni critère, fu ñu toll dañuy tàllal seeni yoxo jëme ko ca Yàlla di ko ñaan, ne ko yow Yàlla, suñu soxna yi ñu takk ngir jaamoo la ko mu lew ñu domm, ñi ngi lay ñaan nga wërsëgal ñu ci, nga may ñu ci suñu soxna yi ay sët yoo xam ne, ay njaboot yoo xam ne, ndeysaan, fu ñu leen ne jàkk rek suñu xel dal. Waaw, te nga may ñu njub goo xam ne Képp ku bëgg a tënku ci ragal Yàlla rek, danañ la mat royukaay. Waaw, yow Yàlla, suñu soxna yi ñu am di la ko jaamoo, ngalawaay ñu ngi lay ñaan nga baaxee ñu ci njaboot goo xam ne saa yu suñu bët tegoo ci ñoom rek suñu xel dal, te nga tënkuñu ci njub goo xam ne képp ku bëgg a yore jikkoy ragal Yàlla danañ la mat royukaay. Kon mbokk yi, ku ci Yàlla mayeti doom ju jigéen, bokk na ca la muy wane Yàlla ne ko kontaan naa, maa ngi lay sant. Maanaam bokk na ci ni ñu sant Yàlla ci doom yu jigéen yim ñu baaxe, mooy dañ leen a war a yar, war leen a dundal, war leen a traité traitement bu respectueux, muy jëflante ak ñoom jëflante bu rafet te Yàlla rekk tax. Doom bu jigéen bu mu xiif, nañ koy jox mu lekk ba suur, nay naan ba màndi, bu mu xiif, bu mu mar, nay sol lu jekk te yiw, bu mu rafle, surtout yiw ak lislaam, bañ a nekk kaasiyaat aariyaat, muy sañse na ba noppi rafle. Xolal boobu paradoxe, xolal boobu incohérence. Kaasiyaat aariyaat, ku sañse nu muy rafle? Et pourtant am na, ndax awray jigéen mooy léppi yaramam ba mu des xar kanamam ak ñaari tenqam. Kon jigéen bu soloo benn partie ci yaramam di feeñ bu bokkut ak xar kanam ga, bokkut ak tenq loxo ya, bu sañsee itam rafle na. Mooy la ma yàgga nettali ne am na benn artiste bu jigéen bu siiw boo xam ne bu ma waxoon turam ñépp xam que mas naa jënd robb ne yee yaay robb bi 30 millions la ko jënde, 30 millions, 30 millions mu jënde ko robb, te robb ba ndeysaan ak siwul ca oom ya, ak siwul ca genou ya. Kon sañse na waaye rafle na de. Waaw, sañse na waaye rafle na. Kon doom yu jigéen ne nañ leen toppatoo ñuy sañse sañse islaam te Yàlla tax nag ñu jël Yàlla seede. Waaye ku xamoon tuyaaba ji nekk ci loolu, Yàlla may la doom ju jigéen rek nga taxawu ko ca na mu gën a rafete, du xiif, du mar, du rafle, bu feebaree nga faj ko, mettre ko dans des conditions confortables. Ay waay, ku xamoon li nekk ci loolu. Mbaa yëgoon ngeen ne ku Yàlla may doom ju jigéen mu toppatoo ko ca anam gi gën a rafet, bu yowmal qiyaamee moog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ànd ba aljanna. Waaye loolu neex na de, ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba dugg aljanna. Yow ca dalu VIP ya kay ca ngay dal, bu doon ci àdduna li ñuy wax ca hôtel 5 étoiles ya, foofa ngay jëm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man aala jaariyatayni ay bintayni xatta tabluga jaa yawma alqiyamati ana wa huwa wa damma asaabi'ahu alayhi salatu wassalaam, rawahu Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku Yàlla baaxe mu am ñaari doom yu jigéen, mu leen di yar, di leen toppatoo, duñu xiif, duñu mar, duñu rafle, bu ñu tawatee mu faj leen, mu dëkkal leen dëkkuwaay bu neex a neex, dans des conditions confortables, toppatoo na daal doom bu jigéen bi ca nam ware. Nee na kooka de bu yowmal qiyaamee, moom mi am ñaari doom yu jigéen yii, yar leen yar bu rafet bii, bu yowmal qiyaamee suy dekki maak moom ñooy dend, fu ma taxaw mu taxaw fa. Te defe naa ku dend ak Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu mu taxaw nga taxaw fa, fu mu jëm danga fa jëm. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn werantewul ne aljanna la jëm, ko ànd ak moom aljanna nga jëm, te ca daluwaay ya gën a neex ngay jëm, ca 5 étoiles ya, ca daluwaayu VIP ya. Wallaay ndeysaan, moo tax yonente bi salaam keroog ba mu koy wax dafa sësale ay baaraamam ne ñaari baaraam yi ni ñu taqaloo, képp ko am ñaari doom yu jigéen yar leen ba dara mànkiwul ci ñoom, Ba ñu majeur nga may leen ñu sëy yi. Bu yowmal qiyaamee, yow mi toppatoowee sa doom ju jigéen noonu, dang may jege comme sama baaraam yi ma taqale, baaraam yi ma sësale, ni ñu jege yaantee noonu nga may jege. Niveau de proximité boobu ngay am ak man. Moo tax yonent bi salaam ne manubtuliya min hadihi albanaati bi shay'in, bi shay'in, ngeen baal ma, manubtuliya min hadihi albanaati bi shay'in fa axsana ilayhinna kunna lahu sitran min annaar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku Yàlla dogal ci moom mu am doom ju jigéen, ak lum mën a am ci doom ju jigéen, moo xam benn doom bu jigéen la wala ñaar wala ñett wala ñeent wala nuñ mën a tollu daal, waaye daal ba mu amee doom bu jigéen sàgganul ca doom ju jigéen ja, taxawu na ko, yar ko, toppatoo ko na mu ware ba mu màgg wala ba ñu màgg nekk ay mukallaf majeur. Nee na bu yowmal qiyaamee day dana xam ne liggéeyal na Yàlla, dana xam ne defal na Yàlla lu ko neex. Ñu ne ko waaw, nu mu koy xamee? Ñu ne waaw kay, suñ ko naroon a dugal safara, moom mi nga xam ne moo am doom yu jigéen yooyu, yar leen, toppatoo leen na mu waree, nee na doom yu jigéen yooyu, bu dee doom yu jigéen yu mat ñaar jëm kaw la, wala benn doom bu jigéen, bu dee benn la, doom ju jigéen jooju mooy dox digganteem ak safara. Ah, kon ndeke doom ju jigéen boo ko amee, yar ko na mu waree, bu yomal xiyaamee avocat lay doon, avocat bu lay défendre ba nga xam ne suñ la jugé woon ba condamné la à mort wala ñu condamné la à l'enfer, war laa yóbbu safara, doom bu jigéen bi moo lay plaideel ba ñu bàyyi la, yóbbu la aljanna. Ndeysaan, loolu muttafaq alayhi la, Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Mbokk yi, toppatoo doom ju jigéen nag dafa yaatu lool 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 lool, daanaka kenn mënu koo waxtaane ci benn jotaay, xanaa dañ ciy tënk rek. Waaye bokk na ci ni ñuy toppatoowee doom bu jigéen, am na toppatoo boo xam ne étape boo xam ne lu jiitu doom ju jigéen ji juddu lay doon. Am na étape boo xam ne moom yaa nga cay góor-góorlu lu jiitu, lu njëkk doom ju jigéen ji di juddu. Te mooy lan? Tànnal ko ndey ju baax, fexeel ba mu juddoo juddu bu noble, bul ko am ci mooy Yàlla, ci relation extra conjugale, waaw, ci relation illégale. Waaye na nga fexe ba am ko ci relation bu légal, muy na nga ko am ci yoon nag, muy demal xool jigéen ju baax, ju yiw, bokk fu yiw, ragal Yàlla, nga denc ko mu doon sa soxna, nga def ko saw jiwu. Waaw kay, nga def ko saw jiwu, di ci sabablu nag njaboot gu baax. Waaw, tànnal ko yaay ju baax joo xam ne bu ñépp dee ndamoo sama yaaya baax, sama yaaya baax, mu sañ a yëkkati loxoom nag ne man itam kenn gënuma yaay, te kenn du ko mën a weddi. Lu am am solo la, sagal sa doom bokk na ci doom ji laata muy juddu nga tànnal ko ndey ju baax a baax a baax a baax. Kon lii mooy première étape ci toppatoo doom ju jigéen, toppatoo njaboot. Ndax dañu wax ne bu ndey baaxee doom baax. Waaw, doom ja, doom ja, doom ja, ndey ja. Léeg-léeg ngay wuti soxna ñu ne la takkal ndeyam, takkal yaayam. Maanaam takkal yaayam mooy xoolal yaayam ba xam yor na jikko ju ñuy naw. Boo xoolee yaayu ndaw si ngay bëgg, nga gis ne yor na jikko ju ñuy naw rek, takkal doom ja, ndax doom ja ndey ja. Waaw, waaye bu yaay ja yoree jikko ju ñuy xebet, bàyyi fa doom ja ndànk ta nga seeti kaneen. Waaw, bari na ku baax te fekk ndekete ma ngi ko jëlee ci bokk ci famille bu baax rek. Waxuma ne bokk ci famille bu baax da ngay baax force de, mais séntu nañu ko ci, dana yombal ak mbaax de, mbokk yi. Waaw, mbokk yi, soo ko tànnalee ndey ju baax, fekk yow itam, yow baay ji itam na nga doon ku baax ba noppi nag. Waaw, Waaye yow daal tànn nga ndey ju baax, jàpp ne waaw, ginnaaw sama yaayu doom baax na, sama soxna baax na, man moom nu ma mel baax na, doom ya dina baax. Loolu itam gënul. Yow itam del góorgóorlu ci mbaax nag. Te bu doom ja ñëwee nga wutal ko tur bu rafet. Waaw, nga wutal ko tur bu rafet, bul ko tudde ay sagar, bul ko tudde xujja. Ah, su fekkee xujja mooy Xadija kon baax na de. Waaw, bu ko tuddee ay ndeela, ndeela c'est la mort. Waaw, wutal ko tur bu rafet rafet rafet. Waaye itam nga fexe ba éducation corporelle ba, éducation physique ba, physiquement bu dara manqué ci moom. Nay lekk lu baax, di naan lu baax. Waaw, del joxe dépense bu doy, muy ndekki ba suur, di añ ba suur, di reer ba suur. Waaw, te nga bañ di joxe dépense bu cunguñ cangañ, dépense bu tuuti ca kër ga, dépense su 2000 francs wala 1000 francs boo xam ne waxuma la añ wala reer wala ndékki, waaye lawal bu neex sax munu koo defar, munu koo togg, nga joxe ko ca kër ga naan nañ ci añ, reer ci, ndékki ci. Te boo paree dem ca dibi ba, dem ci dibiteri ba, mën nga faa lekk 10 000 francs. Léeg-léeg sax nga ànd ak kaneen koo xam ne ab coro rek lañ koy tuddee. Waaw, loolu itam gënul. Yaa ngi bàyyi sa kër ñuy reere mbaxal, nga dem ca dibiteri ba, ah ndeysaan, yàq fa 10 000 francs ak sa copine ba ngay àndal, xale bu jigéen ba, te bàyyi nga fi ay soxnaa ki doom. Kooku itam gënul. Waaw, sa dooma ngi nii, korite jot na, tabaski jot na, gàmmu jot na, màggal jot na, ngénte wala anniversaire xew wa jot na, mu bëgg ndeysaan lu mu sañsee, jëndaloo ko yére, jëndaloo ko dàll, bàyyi ko rek muy tumuranke. Te moo ne yaa ngi dem ca keneen kat di ko xottil xotti 200 000 wala 300 000 wala lu ko ëpp. Yaa ngi jëndal kee téléphone portable bu nga xam ne 500 000 lay jar, te moo ne du sa doom de, waaye sa copine la rek, koy bëgganteel la rek, te mën naa am dalay mbaraan. Nga bàyyi sa doom yu jigéen ñuy xiif ak a mar. Kooku itam c'est des attitudes irrespectueuses. Bokkul ci am teggin ki say doom, bokkul ci respecté say doom. Ndeysaan, dafa am benn ndaw, as ndaw, maanaam soxna, dafa am benn bis ku jigéen ñëw ci Sayyidatuna Aïcha. Ku jigéen, waaw, yaay la nag, ndax am na ñaari doom. Mu seet si Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Sayyidatuna Aïcha soxna si Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ndaw si ko seet si ànd ak ñaari doomam, waaye mu doon ku ñàkk moom ndaw si, ndeysaan, loxoom jotul ginnaawam. Muy ñëw di sàkku ndimbal. Sayyidatuna Aïcha ne ko: yow de ku yelloo ndimbal nga, ku mérité woo ñu dimbale la, ñu dimbale nga, wala ku mérité woo ñu dimbale la nga. Waaw, yow daal yelloo nga, mérité woo nga ñu dimbale la. Waaye nag maa ngi jégglu, boo fi fekkoon ay million wala ay junni wala ay téeméer de dinaa la ko jox, waaye danga fekk dëkk bi xaw a sant wa may bañ a tudd. Waaw, tàndarma daal laa fi am, benn doomu tàndarma rek nga fi fekk. Wallahi, Sayyidatuna Aïcha lii la wax soxna si ñëw di sàkku ndimbal moom ñaari doomam yu jigéen. Mu ne ko dangaa fekk dëkk bi xaw a dëgër, waaye soo fekkoon dëkk bi xaw a neex sama côté, kon day dinaa la dimbale ba nga yëg ne dimbale naa la. Waaye jamono jii nga ma bette nii day, benn tàndarma, benn doomu tàndarma rek laa am. Waaye ñoom itam daawuñ xeeb. Bu doon suñ jamonoy tey jii, benn doomu tàndarma boobu dañuy rus a wax ne moom laa am, dañ koy rus a génne. Te moo ne mën naa am la muy tuuti tuuti itam, bu ko joxee ki sàkku ndimbal, ki soxla ndimbal, mën na koo féete fenn. Moo tax nit buy ñëwee di yalwaan wala muy sàkku ndimbal, loo yor lu mu tuuti tuuti rek wan ko ko. Bu doon benn tibbu cere la wala tibbu ceeb la sax moo fa nekk, wan ko ko rek. Wala desu añ wala desu reer wala desu ndékki, wan ko ko rek. Waaw, ndax léeg-léeg nit dina xiif xiifaay boo xam ne la muy bañ du bëri de. Waaw, mu ne ko doomu tàndarma bii rek laa am, daal di jël doomu tàndarma bi daal di koy jox ndaw si.
Ndaw si ñëw di sàkku ndimbal ànd ak ñaari doomam. Waaye li lay wan ne yaay ku am yërmande la ci doomam, ba nga xam ne bu naree am ay doomam ñàkk, da koy jaral mu ñàkk ay doomam am. Ndeysaan, ndaw si dafa jël doomu tàndarma bi ko Sayyidatuna Aïcha jox, mu xar ko ci digg bi, séddale ko ñaari doom yi. Kenn ku ne mu jox la genn wàllu tàndarma, mu wàcce tàndarma. Ndeysaan, ci noonu mu daal di tàggu Sayyidatuna Aïcha génn. Mu génn rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg. Bi mu dugg see rek, Sayyidatuna Aïcha nettali ko ganam gi, ne ko: "Man day amoon naa gan léegi, boo teeloon a ñëw tuuti fekk ko fi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Gan gu mel nan?" Mu ne ko: "Ku jigéen la ku ñëwoon ànd ak ñaari doomam di sàkku ndimbal. Xam naa jamono dafa xaw a metti ci moom, mel na ne xiif nañ lool, ba jox naa leen benn tàndarma ñu séddoo ko." Mu xar ko ci digg bi, séddale ko ñaari doom yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca la wax wax ju rëy ja ne: "Inna Allaha qad awjaba laha biha aljanna wa a'taqaha biha min annaar." Mu ne ko nag: "Dinaa la wan ne Yàlla xeebul lenn loo yëkkati yow waajur dimbulee ko sa njaboot. Maanaam coono yi ngay def daal ngir dundal sa njaboot, jox leen ñu lekk wala nga naan wala ñu naan wala ñu solu wala fu ñu dëkk, Yàlla xeebu ci dara." Ne ko: "Gis nga ndaw soosu ñëwoon di sàkku ndimbal ànd ak ñaari doomam, ba nga jox ko benn doomu tàndarma, mu xaaj ko ci digg bi, séddale ko ñaari doom yi." Seydina Aïcha ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yàlla xamal na ma ne këram ca aljanna leer na, te itam musal nañ ko ci safara." Maanaam doomu tàndarma boobu mu jëloon xar ko ci digg bi, séddale ko ñaari doom yi, Yàlla jox na ko ci billet ticket bu jëm aljanna, waaye Yàlla tëj na këram ca safara. Waaw, Yàlla xamal na ma ne ma ndaw soosu jël benn doomu tàndarma bi ko Sayyidatuna Aïcha saraxoon, mu xar ko ci digg bi, séddale ko ñaari doomam, Yàlla tabaxal na ko kër ca àjjana, tijjil na ko kërug àjjanaam, tëjal ko kërug safaraam. Waaw, te xadis bi kat muttafaq alayhi la, Buxaari ak Muslim ñoom ñaar ñëpp solo nañ ko. Kon mbokk yi, doom ju jigéen nañ ko teral, wan ko affection bu rëy rëy, wan ko yërmaande bu rëy rëy. Ay waay, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo amoon yërmaande ci doom yu jigéenam. Nee nañ am na benn bi Sayyidatuna Fatima ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Keroog yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa indi benn expression boo xam ne dafay porter tous les sens d'affection. Mu ne: "Marhaban yabnati." Mu ne ko: "Dalal jàmm yow sama doom ju baax ji." Marhaban yabnati, ne ko: "Dalal jàmm, exil ak jàmm yow sama doom ji." Phrase la bu nga xam ne dafay yore sensu affection yu rëy. Benn bis dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn di jiite nit ñi, mooy imaam bi de, di jiite nit ñi ñuy julli. Waaye ba muy génn jóge këram war a dem ca jàkka ja ngir jiite jullit ñi, mi ngi foboon, mi ngi gàddu woon ku ñuy wax Umaama, sëtub yonent bi la, ndax doomam ju jigéen a ko jur, muy Zeynab, Zeynab bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Doomam ji ñuy wax am Umaama, nga xam ne sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maamam di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo bàyyi ko këram, fob ko, dox ak moom ba ca jàkka ja di jiite ji. Waaye ba mu àggee ca jàkka ja, taxul mu teg ko de, déedéet. Ay bu doon ñun la, bu la sëb sët dee topp jëm ca jàkka ja: "Hey, dëppal, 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 xaar ma ma ñëw yow." Waaye déedéet, da koo fob rek dem ak moom ba ca jàkka ja. Ba mu duggee ca jàkka ja, taxul mu bàyyi ko de, waaye da koo fob rek kàbbar kàbbar, fobaale ko. Buy rukkoo du tax mu bàyyi ko, buy siggi ci rukkoo bi du tax mu bàyyi ko. Waaw, dañuy wax ne bu rukkoowee da koy teg nii ci suuf ba rukkoo ba sujjóot ba noppi, bu waree jógaat taxaw daal di koy fobaat jógaat. Waaw, moo tax doom ji jigéen noonu la. Waaw, saa yu ne nga koy toppatoo ni muy doone xale ba nu mu gën a jëme mag rek, toppatoo ba di gën a yokk. Waaw, bu ko defee nag, Doom ji jigéen nag, wax dëgg Yàlla, soo prêter ci moom attention rek, di ko toppatoo, di sonn ci moom, dunduloo ko loo xam ne dana yëg ne ñaari waajuram yii kat teg nañ ko fu kawe. Doom ju jigéen danga koy dunduloo, da ngay jëflanteeg moom, danga koy traité de telle sorte que dina yëg ne moom kat ko am valeur la, jox nga ko valeur. Waaw, doom ju jigéen da ngay jëflanteeg moom ci anam goo xam ne dana yëg ne sama baay bii kat wala sama yaay jii kat am naa ci ñoom valeur, am na fuñ ma teg. Waaw, su ko defee xelam day dal, mu am stabilité psychologique wala morale. Waaw kay, waaye boo ko négligé, sàggane ko, wan ko ginnaaw, nga xam ne foo tollu gëdd rek, gëdd rek, demal raxas ndab ya, hee fóota goo yére yi de, lalal nàpp yi waay, e sangal xale bi waay, gëdd rek, gëdd rek. Yow daal objet nga ko def, objet di ko exploiter rek. Waaw, bu naree nelaw sax nga ne ko eh jógal, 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 raxas douche bi waay, noonu rek. Waaye doo lijjanti mu lekk lu ba suur, doo lijjanti mu naan ba màndi, doo lijjanti fa muy tëdd ndax set na, doo lijjanti ndax yére yi muy sol wala dàll yi muy sol yére yu baax la wala dàll ya baax na, yooyu yëpp lijjanti woo ci dara, bàyyi ko muy rafle. Bu yàggee seytaane da koy jax-jaxal ba da koy gëmloo ne li la manqué ci sa yaay ak sa baay, li la manqué ci sa famille, man nga koo am ciy jàmbur. Ah, mooy waral nag mu xool xool ne ah, man daal jigéen laa, mel naa ni ma war a mel, kon naa wuti ay góor, ay far. Muy dem rek, tey mu ànd ak Ablaye Silla, ëllëg ma Samba Touré, ëllëg mu ànd ak Bàcci Siise, di farantooka mbaraan rek. Te genn jigéen munta maase naxandoo góor ñépp. Suy wër naan day mbaraan rek, bu yàggee mu taseeg ku bëreeg moom nag, ngeen baal ma de. Mbaraan mbaraan, boo taseeg bëreekat rek sax mbaraan jeex de, dana bëreeg yow te doo ko mbaraan, ngeen baal ma de. Waaw, boo defee kon nañu yar doom yi yarub lislaam, fexe ba ñu jàng alquran, jàng fiq, tawxiid, tasawuf, jàng siira, fiq, tawxiid, xadiis, siira. Liñ munta ñàkk a xam ci seeni pratique yépp ñu jàng ko, baax na de. Barki démb rek maa ngi ciy waxtaan ak sama benn xarit, ma ne ko ñun li ñu ginnaawal bokk na ci dañoo foog ne njàngum diine moom góor rek la war, waaye warul jigéen. Am na ku ma mas a dégg muy nettali waxu kilifa, xam naa mën naa am dafa desee xam waxu kilifa ga, ne xawma kilifa sàngam nee na góor gu mokkal alquran rek yam ca, nee na fer ijji rek la rawee soxnaam. Ma ne ko waaw, kon loola de aw xas la ci ñun, mooy wane ne kon ñun am nañ habitude di ñàkk a jàngal jigéen, ba góor gu jàngul lam war a jàng sax léegi ñuy wàcce niveau am ba koy tollaleeg jigéen. Ma ne ko nag warta demee noonu, ndax talabul ilmi farida ala kulli muslimin, jeexal na wax ja. Am na ñu ne ala kulli muslimin wa muslima, am na ñu ne ala kulli muslimin jërul wa muslima, ndax dugalaale na góor ak jigéen. Kon am njàng ni mu waree góor noonu la waree jigéen. Innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal xaashiina wal xaashiat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal xaafidina furujahum wal xaafidat wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Yàlla li mu digal góor ci mbaax loolu la digal jigéen ci mbaax, waaye Yàlla li mu dig góor ci mbaax loolu la dig jigéen ci mbaax. Yàlla dafa digle dige, dafa digle ak mbaax, ku ko def mu ne dig naa la lii. Li mu dig góor nag, li mu digal góor ci mbaax loolu la digal jigéen ci mbaax, waaye li mu dig góor, maanaam li mu digal góor ci mbaax loolu la digal jigéen ci mbaax, waaye li mu dig góor ci bu defee mbaax ga loolu la dig jigéen ci bu defee mbaax ga, mu jeex tàkk. Ma ne ko looloo tax nag, na ma Yàlla baal, fii ci réew mi chrétiens yi, suñ mbokk catholique yi, ñu xaw a raw tuuti jullit ñi, Ndax catholique yi kat góor ñi ak jigéen ñi ñëppay jàng. Moo tax bu ñu demee bay jaamu Yàlla doo ca xàmmee góor ak jigéen. Ni góor ñi di demee ca église ba fees fa dell di mees, noonu la fa jigéen ñay feese. Léeg-léeg sax jigéen ña gën a bari góor ñi, te moo normal ndax ñoo majoritaire ci société bi. Ma ne leen waaye kër goo dugg tey jii ci kërug jullit ñi ba julli jot, da ngay jàpp ne daal moom julli moom góor ñi ñoo war a yóbbaale jigéen ñi. Waaw, kër goo dugg jàpp nañ ne julli moom jigéen ñi rek, góor ñi rek la war, waaye warul jigéen ñi. Ngeen baal ma, kër goo dugg ci suñu këri Sénégal yi, suñu diine, bu julli jotee ci kërug jullit ñi fii ci Sénégal, góor ña rek ñooy dem julli ji, bàyyi jigéen ña ñu nekk ca waañ waak télé yaak téléphone yee manipulé ak tëgg ka fecc ak yu kenn xamul. Te catholique yi du ñu def noonu. Ah, te moo ne kat bu añ jotee doo nangu góor ña añaaleel la, bu reer jotee doo nangu góor ña reeraaleel la, bu ndékki jotee doo nangu góor ña ndékkiwaaleel la. Da ngay añ, reer, ndékki, yow jigéen gi di mos ci diggante bi loo xam ne boo koy mos da ngay làqatu, góor ña duñ ko fekke. Nañu yaraat doom yi bu baax a baax, jàngal leen teggini lekk ak teggini naan. Bu ñuy lekk, bala ñuy lekk nañu wax bismillah, ginnaaw bu ñu raxasoo nañuy lekk loxo ndijoor. Ku lekk ba noppi ne alhamdulillahi alladi at'amani hada at-ta'ama wa razaqanihi min gayri hawlin minni wala quwwa. Di leen jàngal teggini sol. Booy sol yére, jiitalal loxo ndijoor bi sokkee teg loxo càmmoñ bi. Booy summi, jiitalal loxo càmmoñ bi sokkee teg loxo ndijoor bi. Booy sol dàll, jiitalal tànku ndijoor bi sokkee teg tànku càmmoñ bi. Booy summi dàll ya, jiitalal tànku càmmoñ bi sokkee teg tànku ndijoor bi. Waaw, booy dugg ci kër niki noonu, jiitalal tànku ndijoor bi sokkee teg tànku càmmoñ bi. Booy génn, jiitalal tànku càmmoñ bi sokkee teg tànku ndijoor bi. Na jàng alquran, na jàng ñaan yi, zikkaru sharia yi, booy nelaw, booy yeewu, booy dugg kër, booy génn, yooyu yëpp ñaan yi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, nañ koy jàngal suñ doom yu jigéen yi comme niñ koy jàngale suñ doom yu góor yi. Jàngal ko jàpp ak julli, waaye jàpp ne daal lu baax moom góor rek la war, waaye jigéen moom nañ ko bàyyi rek, baaxul de. Waaw, te loolu yaa ngi koy jàngal jigéen ñi dès le bas âge, muy bi muy doon xale bu ndaw, bi muy am 7 at nga koy jàngal mu màggaale ko. Su demee ba am 10 at nag, na la jaral nag nga jëflanteeg moom nag, jëflante bu metti, bu lànkee julli, bu lànkee woor. Waaw, wala mu bëtt benn, maanaam mu xëtt benn ndigal ci ndigalu sharia yi rek. Bu lànkee ndigal rek, na nga jëflanteeg moom ba mu xam ne sharia du lu ñuy fowe. Boo leen yaree ñu màggaale yiw rek, dañ koy tàmm, mu yomb ci ñoom. Li ñuy wax ne l'habitude est une seconde nature. Man shabba ala shay'in shaba alayhi. Ngir ma wolofal ko, dama naan tàmm laago la, mu jeex tàkk. Mbokk yi, kon nag nañu fonkaat doom yu jigéen yi. Waaye bokk na ci ni ñuy aare doom ju jigéen, bu majeure nañ ko wutal nag boroom kër. Am déet, bu majeure. Gis nga majeur nag, ñun dañuy jàpp ne mooy ko am 18 ans. Xale bu jigéen dina majeur fekk amagul 18 ans, ndax xale bu jigéen bu commencé gis mbaax, mbaax mooy bu commencé gis règle, bu commencé gis règle rek majeur na. Waaye ñun boo waxee mariage précoce, mariage précoce, xale bu jigéen day teel a am jëkkër. Waaw, waaye yéen xool leen ko ci suñu yaayee suñu maam yi, ban âge lañ doon sëyee? À l'âge de ay 14 ans, 13 ans, 14 ans, 15 ans moom lañ doon sëyee. Man looloo tax man naw lu laal ci Haalpulaar, parce que pulaar yi dañuy maye xale bu jigéen ca fa mu jote. Moo tax nag seen sëy dañuy yomba, day yomba dëgër de. Waaw, xool leen suñu yaay ak suñu maam yi nga xam ne dañ daan sëyee ci âge bu normal, da nga ci daan gis ku jur lu ëpp 10 doom. Jamono tey jii nag ku jur lu mat 5 doom sax bari na, ay benn doom ak ñaar, maximum ñett ngay gis de. Léegi bareetul de, ndax lan? Tubaab bi moo ñu gëmloo ne Ay affaire mariage précoce ak surtout nag suñu système éducatif bi, suñu école yeeg njàng mu yeex mi. Waaw, nga xam ne xale yu jigéen yi ñu ci bëri duñ dugg ci âge bu normal, te ki duggee âge bu normal sax léeg-léeg mën nay redoubler. Kon ki nga xam ne duggewul âge bu normal ba noppi boole cee redoubler, kañ lay am jëkkër? Bu nekkee ca primaire ba, ku koy ñaan nga ne ah, bàyyi leen ba mu am CFEE ak entrée en sixième, mu am CFEE, entrée en sixième, dem ca CM ba nga ne bàyyil ba mu am BFEM, mu am BFEM ñu koy ñaan nga ne bàyyil ba mu am bac, mu am bac ñu koy ñaan nga ne bàyyil ba mu dem université am licence, mu am licence ñu ne bàyyil ba mu am master, mu am master ñu ne bàyyil ba mu am doctorat. Bu amee doctorat nag fekk moom am na plus de 30 ans jàpp 35 ans, hé hé, presque jege ne âge ménopause. Damay wax ne gis nga xale moom, xale bu jigéen naam, ginnaaw sax léegi dañuy bañ ku mayee ku amul 13 ans ak yooyu, boo ko defee ñu jàpp la, yoon jàpp la, kon pexe amul. Waaye kon xanaa au moins kon xale bi su demee ba am nag 16 ans, foofu même ci luwaay tubaab sax nee nañ ko am 16 ans ku ko mayee nekkatul mariage précoce. Nañ jàppale xale yi. Waaye yow kuy bëgg sa doom bu nekkee ca CM ba nga ne xaaral ba mu am BFEM, mais mën nga koo mayee mu continuer jàngam. Ndax kat xale bu jigéen léegi, xoolal suñu doom yu jigéen yi ak suñu sët yu jigéen yi, xale yu jigéen yi génération actuelle bi ñu ci bëree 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 bëri lambu nañ, amatuñ jëkkër. Ndax da nga naan xaaral ba mu am certificat entrée en sixième, xaaral ba mu am BFEM, xaaral ba mu am bac, licence, master, doctorat, ay licence. Ku dem université presque yow doon nga maire. École bi loolu la fi indi. Moo tax école bi bokk na ci li mu fi indi ki sëy yu yéex a yéex ba nga xam ne dafa indiwaat beneen âge bu virtuel. Da ngay gis ci école bi koo xam ne day dem ba doon maire, jàpp ne xale bu ndaw la. Jigéen moom dëgg-dëgg bu amee 16 ans, fan boo ci teg te mayoo ko jëkkër, yaa ngi koy tardeloo de. Bu amee 18 ans nag moom te mayoo ko jëkkër, waxuma la yaa ngi koy tardeloo de, mais yaa ngi yàq avenir am, yaa ngi koy dugal ci ay risques yu bëree bëri. Ku am 18 ans, te ñun ku am 18 ans fii du am jëkkër de, ndax day soog a waaj a am bac. Waxuma day soog a am bac de, waaw, ndax duñ dugg ci âge bu normal te dañuy redoubler. Moo tax ku am 18 ans fekk na muy waaj a am bac, wàññi seeni at nag. Boo ko wàññee ci kayit yi itam, physiquement munoo wàññi say at. Bu ko defee ñu naan waaw, bàyyi ko ba mu am bac, bàyyi ko ba mu dem université. Gis nga xale bu jigéen bu tollee ci ay 16 ans, boo ko mayewul naan damay xaar ba mu am bac ak université ak yooyu, xam nga lu muy indee? Li muy indi mooy moroomam yi maaseel ñu ko war a takk, góor yi ko mage tuuti, yi ko mage ay 4 ans, 5 ans, war ko mën a takk, duñ ko fi xaar di, dañuy dem xool ko pare pour sëy ñu takk ko. Su ko defee nag moom su demee ba am licence ki master, doctorat, ñu naan waaw, na def formation, nañ xaar ba mu am place. Bu amee place boobaa day fekk meere na, ndax ñam maaseeloon ci ay góor ñu mage ko tuuti wala ñu tolloog moom waroon koo takk, mais dem nañ fekk ko pare bañ takk ko ba pare. Moom suy pare nag day fekk ñee duñ ko soxlaati, ndax ñee benn takk nañ, te bu ñu wut ñaareel nag dañuy wut nag wax dëgg Yàlla ku ko gën a féete xale, ñu ñaareel la ko wala ñetteel wala ñeenteel, ndax meere na. Ndax jigéen moom ak góor, ndax carrière am moo gën a gaaw carrière ji góor. Yow góor gi, jigéen gi nga maaseel ci benn bés, ngeen juddoondoo ci benn bokk benn date de naissance, moo la mag di. Ndax yow bala ngaa am toll ci âge fooy takkee soxna, moom fekk na toll na ci fi muy amee jëkkër bu yàgg. Jigéen da ngay maaseeg moom sax mu jur koo war a mën a takk. Jigéen a mag góor, carrière am moo gàtt. Looloo tax moo tax nañuy jàppale suñu doom yu jigéen yi. Waaw, ci buñ tollee ci sëy ñu maye leen, ñu maye leen. Waaye day jàng rek, day wut place. Waaw, man ngaa dem nag jàng nag am diplôme yu kawe, am place bu kawe, doon professeur bu mag, di jël ay vol di tukkee ka ñëw, waaye nag doo am jëkkër. Wala suwaat nag am na âge boo xam ne soo waaye jigéen bi nga xam ne dem na ba am licence ki master, doctorat, ah, soog a am jëkkër, kooku day pour mu am doom du yombati, parce que jege na âge ménopause. Soit buy am doom benn doom lay doon wala ñaar wala ñett, wala dañ koy césarienne, wala day am fibrome, day am fibrome. Waaw, te ma xamal leen gis nga njàngum tubaab boo ci soree ba sori ci, lii tax am jëkkër du yomb ci yow mooy jigéen ñi jàng tubaab ba sori ci, yenn ci góor ñi dañ leen di ragal, dañ leen di ragal, dañ naan hii kii dafa am classe de, kii dépassé nañu de, kii notable la. Waaw, ñun loolu la ñuy wax ndeysaan.
Am na benn waay bu ma ko wax ci benn xale bu jigéen ndeysaan bu baax te yaru. Ma naan ko waaw, diw mii ak ni mu baaxee ak ni mu yaroo, lan moo tax gaa yi takkuñ ko ba léegi? Mu ne ma bul yaakaar ne gaa yi bëgguñ ko de. Ma ne ko ah, kon lu xew? Mu ne ma dañ koo ragal. Ma ne ko waaw, ragal ci lan? Mu ne ndax dafa jàng tubaab moo tax ba am ci place, am ci liggéey. Moo tax yenn jàng yi soo ko jàngee sax da ngaa war a wàcce sa bopp. Kon mbokk yi, nañu gën a bàyyi xel loolu. Waaw, doom bu jigéen lu mu yeex a yeex a sëyi, bu amee 16 ans, bu gisee ku koy bëgg maye ko, mu boole sëy bi ak njàng mi. Waaw, bu amee 18 ans nag nga ne danga nga ne doo ko maye, bàyyi ko muy romb 18 ans. Nee naa bu amee 16 ans boo ko mayewul tardeel nga ko, bis bu mu ca teg rek ma ngay tardé. Waaye bu amee 18 ans nag boo ko mayewul, bis bu mu ca teg yaa ngi koy dugal ci risque yu rëy rëy. Benn, dana am jëkkër ju mage, ju ko magee lu bëree bëri, doo am jëkkër ju tolloog moom, wala sax far doo am jëkkër, wala su amee jëkkër itam du am doom, wala buy am doom da koy am difficilement, dañ koy césarienne, wala doom ya du bëreeti, wala day am fibrome. Yooyu yëpp a ngi ci. Nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. Waaw, am bag ba noppi naan damay xaar laneen soog a am jëkkër. Ah, man ngaa risqué nag doon célibataire ba faatu de. Ngeen baal ma nag ci wax gi de. Waaw, damay jàngal rek. Loolu itam tubaab bee ko fi indi ne bokkutoon ki suñu réalité socioculturelle. Lu jar a bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee kon doom ju jigéen nañ koy toppatoo di ko bàyyi xel. Doom ju jigéen nañ koy toppatoo di ko bàyyi xel. Waaw, waaye itam gis nga bokk na ci ni ñuy yare xale bu jigéen. Boo gisee ku koy bëgg, soo ko koy may, bul ca teg ay charge yu diis, di ko laaj alal ju bari, naan faaw nga jox ko 1 million wala 2 millions wala 3 millions. Léegi li ngay dégg ci réseaux sociaux yeeg internet yi, star yi, star artistes yi, musiciens yi, ñiy yëngu ci milieu showbiz bi ak actrices yi nga xam ne ñooy jouer yenn téléfilm yeeg yu kenn xamul, buñ ciy takk kenn dañ naan jox na ko 10 millions di jox na ko 20 millions, jox na ko kër, jox na ko ñaari oto, jox na ko nangam nangam. Ñun ñi nga xam ne dama Yàlla baal, amuñu lu suukar ataaya, bëgg leen a toppandoo, danañuy sonn. Yenn charge yu diis yi, alalu sëy yu diis yi, wax dëgg Yàlla, parent bu bëgg sa doom sëy sëy bu am barke, bu góor ñëwee di bëgg sa doom bu jigéen, laaj ko lu ñu man, laaj ko lu oyof. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: ida raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu, wa illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Góor daal, xam nga loo ciy xool? Naa am diine am jom, naa am diine am jom am jombulu, naa am diine ak jikko ju rafet, naa am diine yaru am jom. Su ngeen gisee góor gu am diine, yaru, am jom, muy ñaan seen doom, bu leen fa nekk di ko laaj alal ju bari. Ndax kat su fekkee da ngaa am taaw bu jigéen, góor gu baax gu yaru am diine am jom di ko ñaan, nga may ko ko, te nga laaj ko nag lu mu àttan, laaj ko lu oyof, su boobaa sa taaw bu jigéen boobu day sëy ba dana barke lool lool. Waaw, waaye itam da ngay gis ne itam rakkam ya ca des, rakkam yu jigéen ya danañ gaaw a sëy yi. Ndax lan? Ah, saa yoo mayee sa taaw bu jigéen te laajoo ca lu diis, góor gu bëggati soxna dina sawar a ñëw sa kër, ndax dina ne baay diw dey, ku ko ñaan soxna di nga ko am ci lu yomb, ku ko ñaan soxna dey ñaan nga ko fu mata amee yaakaar, ndax moom day maye ay doomam te du la sonal, du la laaj lu diis. Bu ko defee ñépp ñëw ñaan say doom, say doom teel a sëyi. Waaye kër baay diw hee, ku fa dem di ñaani soxna de danañ la lekk ba nga jeex tàkk te doo am soxna. Loolu baaxul, loolu baaxul mukk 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 mukk. Waaw, bu defee nag kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax ci doom yu jigéen yi. Ah, di bokk ak ñoom seeni mbégte, di bokk ak ñoom seeni naqar, les moments de bonheur et les moments de malheur, du moins les moments de bonheur et les moments de malheur, ñu koy partager ak ñoom. Waaye itam boo mayee sa doom bu jigéen ba mu sëyi, dee ko muñ loo nag, dee ko muñ loo. Waaye saa yu ne nga koy seeti naan mbaa xiifoo, mbaa maroo, mbaa jëndal nañ la lal bu baax, mbaa jëndal nañ la ndab yu baax, Mbaa jëndal nañ lay takkaay, mbaa dépense baa ngi doy, lu ne ngay laaj. Rawatina nag yaay yi. Waaw, mbaa lal bi baax na, mbaa jëndal nañ la lal buy jar 1 million wala 800 000 wala yu mel noonu. Baaxul. Bu fekkee da nga ne ko ah lal biñ ma jëndal de 200 000 lay jar, ñu ne bul ko nangu, xale bu ndaw nga, tollogoo fooy amee booy ñàkk bay ñàkk. Man mii di sa ndey sax day lal ba nekk sama néeg 800 000 lay jar, kon nag yow lal buy jar 1 million lañ la war a jëndal. Yooyu baaxul. Waaw, boo defee nag yow góor gi ñu may jigéen yi itam mayuñ la ko, dañ la koo dénk. Yàlla dalaa dénk, waajur yi dénk la. Kon nag na nga jëflanteeg sa soxna jëflante bu rafet ba Yàlla du la jéppi, waajur yi la may seen doom dénk la ko itam duñ la jéppi. Ndax loolu itam ci xam sens de responsabilité la bokk. Waaw, dee ko digal lu baax, di ko tere lu bon. Bul bëgg-bëgg sa soxna mukk di ko bàyyi ci lu bon wala nga di ko sàggane loolu baax. Yonent bi salaam nee na istawsu bin nisaai xayra fa innahunna awaanun indakum. Nee na dee leen orienté jigéen ñi ci yoon wu baax, dee leen digal seeni soxna lu baax, di leen tere, dee leen tere lu bon safaan ba. Ndax kat yéena leen yilif, yéena leen yilif de, seeni responsabilité dafa gàllu ci seen loos. Waaw, kon loolu lu jara bàyyi xel la. Yonente bi salaam nee woon na wax xayrukum xayrukum li ahlihi. Nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a baax nu muy traité ay soxnaam. Waaw, ki gën ci yéen buñ koy xool nañu xool ki dàq jëflanteeg ay soxnaam ak i doomam jëflante bu rafet. Waaw, ki gën a man jëflante bu rafet ci njabootam rek moo gën. Te yonente bi salaam nag nee na moom mu wa ana xayrukum li ahli, maa leen dàq jëflanteeg njaboot jëflante bu rafet. Kon nag nañuy maandu, rawatina soo amee lu ëpp benn soxna. Waxuma yamaleel de, yamale Yàlla rek a ko man, te Yàlla sax yamalewul, kii dafa gudd, kii njool, kii rëy, kii tuuti. Waaye na nga maandu rek, booy xotti kenn ku ne nga jox, nga xottil leen même tissu, tissu bi bokk benn qualité, kenn ku ne nag nga xottil ko rek la ko jot. Waaw, ki 3 mètres di jagal nga jëndal ko 3 mètres, waaye ki yaramam toll noo xam ne, jëmmam toll noo xam ne faaw mu am 4 ba 5 mètres, nga jëndal ko 4 ba 5 rek. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Waaye suñu tolloowul ci yaram nag, kii 4 mètres moo koy jagal, kii 6 mètres moo koy jagal, nga bëgg a jëndal ñëpp 6 mètres, su boobaa yàq day am. Ndax boo jëndee ñoom ñaari ka 6 mètres di jot kooku baax na ci moom, mais ki 4 mètres di jot 2 mètres ya ca des yàq la. Waaye tamit su fekkee ñoom ñaar ñëpp kenn ki 4 mètres la, kenn ki 6 mètres, nga bëgg a jëndal ñoom ñaar ñëpp 4 mètres, ka 4 mètres di jot loolu dina ko arrangé, waaye ka 6 mètres di jot kooku itam day mel ne wàññi nga cëram. Lu jar a bàyyi xel la. Moo tax du ñu yemale demee, nañu maandu, nañu maandu. Dépense bi nay tolloo. Waaw, ay gi itam nay tolloo. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la, te moytu di sàcc ay. Defe naa ñuy sàcc ay bu yomal xiyaamee bu ñuy dekk dañuy paralysie seen genn wet gi moom na ma Yàlla baal, du doxati, day paan. Loolu ñun ñëpp yàgg nañ koy jàng. Waaw, boo defee nag am na ci soxna yoo xam ne itam ñu ngi jàmbat ne seen boroom kër yi buñ aayewul ci ñoom duñ wax ak ñoom. Dëgg la, bëgguñu ko sàcc ay, waaye boo amee aawo ak ñaareel, boo aayee ci ñaareel ba teewul nag aawo bi boo ko rombee nuyu ko, jàmm santeeg moom, kafal ak moom. Waaye aayewuma ci aawo bi, ci ñaareel ba la aay rek ba foo gisee aawo bi nga bëgg a fas xar kanam, loola ko koy def sa yëfi bopp la kat. Waaye islaam moom sant ko kenn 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 kenn. Waaw, kon loolu itam nañ ko gën a bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dinañu laaj nu ñu yore woon suñuy soxna. Defe naa maa ngi leen doon wax xadis bi sànq. Waaw kay, mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne man kaanat lahum ra'ataani fa maala ila ahadihima jaa yawma alqiyamati wa shiqqahu maa'il. Nee na ko am ñaari soxna, Aawoog ñaareel, mu topp ñaareel ba rek bàyyi aawo ba, wala mu topp aawo ba rek bàyyi ñaareel ba, kum ca mën a topp sàggane ka ca des. Bu yowmal qiyaamee moom mi toppoon aawoom sàggane ñaareelam, wala mu toppoon ñaareelam sàggane aawoom, buy dekki buy dox day weng, day weng, maanaam genn wàllu yaram gi day paralysé, day paan, du mën a tee dox, genn wàll gi rek kay dox. Mbokk yi nag, jamono jii ñu toll fitna yi bëri na, yàqute gi bëri na, moyens yi mën a jurug yàqute itam bëri na lool. Société bi dafay am ay mutation, ay soppeeku. Na mu meloon ca 20e siècle ki 17e ak 18e melatu ko ci 21e siècle bii ñu toll. Changement bu rëy xew na. Kon nag effort bu rëy war naa am, effort bi ñuy def ci wàllu éducation war naa yokk, ci wàllu conseil yi ñu jox suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy soxna ak orientation yi, dama ne effort biñ ciy def war naa yokk ndax ñu mën a mucc ci yàqute geeg dérive yeeg dérapage yi. Waaw, boo defee kon nag bokk na ci ni ñuy aare suñu njaboot ci yàqute gi. Yow bàyyi na nga jub, yow bàyyi bi nga xam ne yow la doom ji roy, ak yow yaay, waay waay jub leen. Waaw, soxna si na jub, boroom kër bi na jub. Bu ko defee njaboot gi dañuy roy ci ñoom ak njub. Tegale moom bu jiitu, bu jubee rek yi ci des day daal di ne dégg taxaw benn place. Waaye itam ndeke ngir am njaboot gu jub itam def effort ci yarak di joxe ay conseil ak orientation ak jubbanti doyul, waaye faaw ñu ciy boole ñaan nag, ndax Yàlla rek moo mën a jubal ay njaboot. Waaw, hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun. Ñaan googu lu am solo la. Yow Yàlla may ma ay soxna yu jub ak doom yu jub ak sët yu jub ak i sëtaat, lu am solo la. Waaw, jàngal leen itam ñaan yi islaam santaane bu ñuy nelaw, bu ñuy yeewu, bu ñuy dugg kër, bu ñuy génn, bu ñu lekkee ba noppi, bu ñuy naan, bu ñuy dugg ca toilette ba, bu ñuy génn, yooyu yépp ñu jàngal ko njaboot yi. Dana tax ba seytaane du am ci ñoom accès. Nee naa képp kuy def booy lekk bala ngay lekk wax bismillah, su boobaa da ngay empoisonné ñam bi ba seytaane, ñam wi xéewal lay doon ci yow, waaye poison lay doon ci seytaane, du mën a bokk ak yow lekk mukk. Dafay nag yooyu nañ ko bàyyee xel, di yar xale yu jigéen yi rek. Xale yu jigéen moom faaw ngay partager ak ñoom sa expérience nag, di leen wax menace bi nekk ci internet ak réseaux sociaux yi, ñuy moytu di photo wu rek di snap, taxaw ci kanamu caméra bi di fecc, sol lu sexy, sol loo xam ne dafay transparent, yére yu yaraax wala yoo xam ne dafay collé ci saw yaram, ngay photo wu di filmer sa bopp, di def ay challenge wala ay challenge ci TikTok beeg yooyu, ay bu ma neexee jonga maag taay fiin la nangam nangam, yooyu yëpp itam suñu doom yeeg sët yi tàmm nañ ko, waaye tabaarakallah ñu leen ci orienté rek, di leen sensibiliser, di leen conscientiser aussi ci danger bi ci nekk rek. Loolu la yu ko defee nag ak pédagogie ak sagesse, noonu rek la, ak di leen tànnloo xarit yu baax itam. Waaw, léeg-léeg nga am doom ju réglé ne cocc, nga jékki-jékki rek gis mu commencé xeesal, di sol yu gàtt, di sol yu tafu, di sol yu yaraax. Waaw, yor téléphone yu cher, fekk ndeke mi ngi fréquenté ay àndandoo yu bon, ba ñu dugal ko ci nan la ñuy wute ay farak, nan la ñuy mbaraaneeg yooyu yëpp itam. Moo tax faaw itam sa doom bu jigéen sax da ngay am ak moom complicité, yow baay jeeg yaay ji, ba bu amee xarit sax na la koy présenté. Waaye bu kenn dugg ci kër gi de, bul wuti xarit, bul seeti kenn, day làqatu di wuti xarit. Su boobaa relation yi muy am ak xaritam doo ci xam dara, waaye da ngay ubbeeku di ko fa ñoom. Ku ci am xarit sax mu ñëw présenté la ko ba nga xam ba xam kii ku mat a àndal la wala ku mat a àndal la. Sa doom bu jigéen xaritam na nga koy may fit, bu amee xarit mu koy indi ca kër ga. Waaye boo ne ko hé kër gi bugguma coow de, bu fi indi ay xarit, bu fi indi dara, day wute xarit ca mbedd ma nag. Léeg-léeg mooy dañoo am cours de renforcement di, dañoo am cours particulier di daal di dem. Am na ci ñoo xam ne da ngay wax sax doom bu jigéen bul sol lu gàtt de, bul sol lu yaraax, bul sol lu ne ñàpp ci sa yaram, mu daal di génn woddu, fekk denc na ca biir saagam benn tubéy bu yaraax wala jupe bu gàtt wala benn bu ñàpp ñàppaaral.
Am na nu muy demee sax sol na tubéy bu gàtt ba wala jupe bu gàtt ba wala bu ñàpp ñàppaaral ba wala bu yaraax ba, woddoo sér ci kaw. Bu génnee ba sori kër ga ay quelques mètres rek daal di dindi sér ba dugal ca saag ba, deseeg col gu càggante. Yooyu yëpp nag mooy bu fekkee sa doom dalaa sori rek nag, wax dëgg Yàlla doo communiquer ak moom, doo waxtaan ak moom. Waaw, lu jara jara bàyyi xel la. Ba ci nag chaîne yi nga xam ne moom ngay seetaan, abonné ca, moo xam canal la, moo xam yeneen la, maanaam ci réseau satellitaire yi ngay abonné di ca seetaan, di am ay junni junni chaîne wala téeméeri téeméeri chaîne, del ñëw di fréquenter xale yi fa ñuy seetaane télé, di zappe, nga xool chaîne yi ñuy seetaane ak yi ñu dul seetaan, ya ca baax ak ya ca baaxul. Am na benn parent boo xam ne yaay la sax, ndeysaan, daf ma doon wax ne ma sama doom yi di damaa bëgg ñu yaru, moo tax ba télé bi du ma nangu ñu seetaan ci lu dul ay Mickey. Muy sama doom yi nga xam ne majeur guñ, ñu ngi soog a am ay 7 ans, 8 ans, 9 ans, ay moins de 13 ans ki 14 ans daal. Waaw, mu ne ma ay Mickey rek la ñuy seetaan, ndax damay bañ ñuy seetaan ay yenn téléfilm yi di ci jëleeg yàqute. Waaye Mickey yooyu sax, muy dessin animé yi, léeg-léeg ñu ciy véhiculer message boo xam ne day pervertir jeunesse bi. Moo tax boo leen soree doo am contrôle ci li ñuy def rek, ni ñuy seetaane télé, ni ñuy manipuler seen téléphone yi, site internet yi ñuy dugg, réseaux sociaux yi ñu ciy dugg ak yi ñu tul dugg, du baax. Waaw, bu defee kon nag loolu ñu gën koo bàyyi xel. Jamonoy technologie la ñu nekk, jamonoy révolution numérique et technologique la ñu nekk. Waaw, nekkatuñ ca jamonoy révolution industrielle. Révolution industrielle mi ngi fi, waaye xewe na, kenn waxtaaneetu ko, gan gu lang la. Léegi ñu ngi ci révolution numérique et technologique, rawatina nag internet ak médias sociaux wala réseaux sociaux yi. Kooku nag faaw ñu indi benn système éducatif wala méthode d'éducation bu adapté wu ak contexte bi ñu toll, contexte 21e siècle. Waaw, dafay nag tabaarakallaahu, su ci waajur wi taxawul nag, doomam dana yàqu, doomam dana yàqu, doomam dana yàqu, te du ci xam dara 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 dara. Waaw, kon léeg-léeg nga dégg koo xam ne naa sama doom li fekk amul bac du yor téléphone. Waaw, waaye yow boo ko nëbbee li ci téléphone bi ba mu am bac rek, gis ko ne waaye sama yaay wala sama papa xéewal la ma doon nëbbu, mën na cee jële yàqute gu rëy. Na koy yor tala koy bañ a nëbbu rek, na koy yor tala koy bañ a nëbbu, te nga fexe ba muy limité ni mu koy utiliser, ba bu mu koy yor heure jàng yi, heure yi mu war a dem école di jàng, wala jour yi mu war a dem école di jàng, wala heure yi mu war a réviser ak yooyu. Waaw, jar na sax jour yi muy jàng nga téye téléphone am. Waaw, bu demee école nga téye ko, mu bàyyi ko ci kër gi, bu wàccee ñëw jëlaat. Buy liggéey liggéeyu kër sax nga téye ko, bu noppee jëlaat. Bu waree réviser nga téye, bu noppee jëlaat. Yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la, ay méthode la rek, ay méthode la, ay méthode la. Waaw, xam ne nag nañ daan yare bu njëkk ak ni ñuy yare léegi moom faaw changement am ci nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, xamal ko ne ko itam téléphone itam moyen de communication rek la, waaye nekkul nag benn outil de luxe, déedéet. Waaw, nekkul itam moyen de séduction nag, nekkul moyen de séduction. Su boobaa daf koy pervertir, baaxul. Waaw, ba waaye itam mën na ko rendre mu matérialiste. Boo ko jàppee jàpp, boo ko gëmloo ne téléphone portable moyen de luxe la rek, outil de luxe la rek, day jàpp ne kon nu mu gën a chéré noonu la gën a baaxe. Te léeg-léeg mën na cee soxla benn marque wala modèle boo xam ne yow yaay amoo ko, yow baay amu ko, mu dem wuti ko ca kaneen. Te tabaarakallaahu, kuy mbaraan ba te seeg bërekat rek sa mbaraan jeex. Kon nag Yàlla na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, defaral ñu suñuy jikkoy doom. Xam naa dañuy taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimé, ndax fa la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.